Asalaamaaleykum mbokku internet yi, mbokku téléspectateurs yi safo TMS TV. Li ngeen di gis nag mooy benn ndaw boo xam ne dafa jékki-jékki daanu ci public bi. Moom nag yàgg na di faju si parce que génnee nañ ci moom lu toll ci ñetti jinne. Léegi nag li fa nekk mooy présenté wu mooy ab dëmm. Bu ñu demee ba ci biir histoire bi di ngeen ko gën a comprendre. Dafa jékki-jékki nag ci public bi daal di daanu, Alseyni jàpp ko dugal ko ci néegu sëñ bi. Yéen a ngi gis ko noonu mu ñëw rek dugg tëdd, sonn trop trop trop. Yaay ji taxaw tiim ko, jaaxle lool lool lool. Yaay ji nag jaaxle na, xool na ko trop, mu doy waar. Mu jékki-jékki toog, ngeen gis ndaw si noonu mu tëdd, donc talul dara, jékki-jékki di dóor loxo yi ci suuf. Mu nekk lu doy waar. Ngeen gis li nga xam ne jinne dina koy def ci nit, li nga xam ne aussi dëmm dina koy def ci nit. Moom nag ndaw si jinne yi ko toppoon yëpp génne nañ ko, léegi ab dëmm moo fa des, moo nekk di ko sonal. Dëmm bi nag bu ñu demee ba ci histoire bi di ngeen gën a comprendre ne ku dëmm boo xam ne dee na lu yàgg depuis 10 ans, donc plus de 10 ans même, mais ruu bi moo nekk ci ndaw si continuer di ko daal di sonal. Te ci biir histoire bi di ngeen gën a comprendre. Mu nekk nag loo xam ne lu doy waar di xewee fii rek ci cabinet médical Thierno Moulay Sow, le khalife général des djinns, the king of all the kings, le maréchal, le bourreau des dëmm et le roi de la médecine traditionnelle.
Demal jël ko. Jël ma.
Dana ma rey, dana ma rey tey, dana ma rey, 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 dana ma rey.
Waxal yow.
Dana ma rey.
Kon yéen nit ki bu nekkee ci biiru yaayam da ngeen koy dugg foofu?
Waaw.
Da ngeen koy topp ci biiru yaayam?
Waaw.
Léegi boo leen ko toppee ci biiru yaayam, loolu da ngeen ko fay lekk wala noo leen ko fay def?
Xale bi daa am lu Yàlla def si moom, mais sinon ëmb bi daa naroon yàqu.
Ah, dafa am lu Yàlla def ci moom, sinon ëmb bi dafa naroon yàqu.
Waaw. Mënuñu luñ ko dara ba mu juddu.
Ba mu mënuloo leen ko dara ba mu juddu.
Ñu tër rek.
Ah?
Tër rek, tër rek, tër rek, tër rek.
Tër rek, waaw.
Mu taxit. Taxit, taxit.
Waaw, léegi.
Mu taxit.
Am nga question? Waaw, laaj ko.
Taxit.
Léegi yow dëmm bi fan nga ko toppee? Fan nga ko toppee yow?
Si biiru yaayam.
Biiru yaayam.
Ban dëkk?
Fii Dakar.
Dakar.
Waaw.
Yow mbokkam nga wala doo mbokkam?
Mbokkam laa.
Noo tudd?
Kum baakum.
Ah?
Tudd. Kum baakum laa tudd.
Kum baaxum, xam nga ko soxna si? Kum baaxum moom anamu? Kum baaxum ah gaañu na. Yàgg na wala?
Na yëgguma.
Si mbokk yi. Mais gaañu na, mais ruuxam moo fi des.
Dama ne woon dinaa lekk ci famille maamam.
Mbokk yi, gis ngeen lii lu yéeme la.
Maamam daa amoon xam-xam.
Ba mu gaañu ak léegi ñaata at la kooku kum baaxum?
Maamam
Ëpp na 10 at wala matu ko?
Daa amoon xam-xam.
Ma dégg na gaañu na yàgg na de. Waaw, ma dégg na gaañu na yàgg na de.
Mbokk yi, dégg ngeen.
Moom kum baaxum loolu
Kum baaxum jëmm bi dee na waaye yéeme na de.
Kum baako moom papay kum baako ak papay xale bi ay doomi baay lañu, ay doomi baay lañu.
Loolu tey nga ko yëg fii wala wax na ko kër ga fee?
Wax na ko kër ga kay. Moom Kay keroog samedi bi ñu ñibbee la commencé naa ay su ma yëgoon, su ma yëgoon génn.
Jox na ko.
Su ma yëgoon génn ndax waaye ma làqatu ci ginnaaw jinne yi rek foog ne dinaa mën a lekk xale bi, te xale bi mënaluma ko dara. Suñ ko lekkoon maag sama njaboot kon dinañu bëri alal. Non, loolu la doon.
Mais yow kon kum baaxum yow dee nga, sa ruuxu bi moo des ci aduna bi. Mbokk yi, lii tamit benn. Waaw.
Ñëw na ne def ñoo gane si.
Moom kum baaxum?
Moom nit, waaw, nit ki ci boppam.
Waaw.
Léegi bi mu ñu ganesee nag.
Waaw.
Léegi mu naan man de nit moom mën na ëmb ba biiram dem ba ci kaw te duma ko xam, te man boobu aw ma sax 3 weer. Di wax daal ay wax yu kenn xamul. Léegi guddi gi mu ne il faut xam ci sama néeg bi dend ak sama néeg ci lay tëdd. Ñu ne ko doo fa tëdd, di wax daal ay wax yu kenn xamul. Moo tax bi mu waxee tur bi barki dem dama tiit sax. Te moom xamu ko sax, xale bi xamu ko.
Xamu ko.
Xale bi xamu ko.
Muy wax loolu yëpp, yow xamoo woon dara, amoo woon benn soupçon ci moom?
Xalaatuma ko sax man, loolu yàgg na ba maa ngi ëmb ki aw ma 3 weer. Moo tax bi mu ko tuddee dama tiit.
Kii léegi war na am 30 ans presque ah.
32 ans.
Mbokk yi, kon gis ngeen.
Xale bi am na 32 ans, man dama tiit bi mu ko tuddee, dama tiit de.
Kon loolu am na 32 ans.
32 ans.
Moo ngi topp kii. Kon xam nga ne mbokk yi, lii garaaw na. Xam nga ne TMS TV maanaam lépp mooy feeñal lépp lu nëbbu woon. Xam ngeen ne kum baaxum boobu noonu, yaayam nee na ba mu ëmbee kii, avant muy am 3 mois, moom ñëwoon na foofu ganu si leen. Ndekete boobu la ñëw topp xale bu jigéen bi. Léegi kum baaxum boobu dee na, waaye ruuxam moo fi des. Ah, defe naa ne nag macha Allah, Thierno Moule Sow, ah, lii nag fii rek nga ko mën a gisee. Yéeme na de. Moom dee na, jëmmam bi dee na, mais ruuxam moo ngi dox. Mbokk yi, dëmm nag dafa garaaw. Dëmm dafa am ruux buy génn ci moom di dem di rëbbi. Ah.
Laaj ko lan moo tax mu xar woon rek ne dina lekk xale.
Léegi lu tax nga forcé woon bëgg a lekk xale bi?
Maamam moo taxoon sama yaay jëfër.
Maamam moo taxoon?
Sama yaay jëfër.
Jëfaru. Nee na maamam ah.
Ma ne dinaa lekk kenn ci famille.
Nee na maamam moo taxoon yaayam jëfaru.
Xam-xam mënuma woon laal doomam yi.
Waaw.
Ma xool ci sëti, waaye fi ma dal baaxul.
Mbokk yi, lii yéeme na de. Defe naa ne ba ngeen juddoo ba tey mosoo leen dégg lool. Dëmm bi dee na, waaye ruuxam bi moo ngi dox ci kaw suuf di lekk.
Fi ma dal baaxul.
Ruuxam bi léegi, yow sa ruuxu bi, exemple bu ñu la génnewee sa ruuxu bi, yow fan ngay dellu? Da ngay dellu armeer ya wala fa ngay dellu?
Kay damay deewati rek.
Ah.
Damay deewati, boobu léegi maa ngi sukuraat.
Ah, kon instant bi dee nga ci suuf wala deewa ko?
Maa ngi ci sukuraat.
Yaa ngi ci sukuraat. Mbokk yi, xam nga nag yàlla dafa garaaw de, dëmm yi seen sukuraat. Kon instant bi yaa ngi sukuraat. Mbokk yi.
Ñaata at yaa ngi sukuraat ba léegi?
Yéeme na de.
Fi ñëwee keroog laa commencé mardi. Xool naa sëy ni mu wax la sax nga jël ma. Waaye mu juma kii.
Man maa la négligé parce que xam naa ne walaakaana nga dëmm dëmm moom, man maa la négligé. Waaw, man moom boo xawee dëgër bopp dama lay négligé. Su nga sonn nag, boo lottee nag, boo buggee génn dëgg ñu génnee la, sinon ñu bàyyi la, parce que noonu la, foog nga sonal leen. Ah, mbokk yi, nopp dalootina. Ah waaw, déglu leen de. Ah, dëmm bi deewoon na, waaye ruuxam moo ngi dox ci kaw suuf. Kan moo wax ak ruuxu bi? Le khalife général des jinne, le king of the king, le roi médecine traditionnelle. Macha Allah, mbokk yi, kon xam ngeen ne ñun dañoo jommi ba jommeeti. Xam ngeen ne lii jamais vu.
Dee bu sedd boobu lañu waroon xam ni yegguma.
Nee na ba mu deewee dee bu sedd bi la ñu xam ne eggul. Instant bi ñoo ngi ci 3 heures 30, kii kay 4 heures 39. Jëlal loolu, c'est important ñu xam heure bi ñu toll. Ñoo ngi ci 4 heures 39, 4 heures, 4 heures 39. Mbokk yi, guddi gi xaaj na, ñu ngi ci 4 heures 39. Mbokk yi, nee na ba mu deewoon dee bu sedd boobu la ñu xam ne la ñu waroon xam ne moom deewul. Ah, defe naa ne yéen ñii seetaan TMS TV, ah, TMS TV moo ngi leen di lebal bor de, moo ngi leen di yee. Gis ngeen lii lu yéeme la. Defe naa ne moom papam Isaaxa, defe naa ne am na lu mu bind. Yéen journalistes yi am na loo leen bind, yéen waxkat yi am na li ngeen di wax. Dëmm bi dee na, waaye ruuxam moo ngi dox, moo ngi dox mission.
Dee na lu ëpp 20 at.
Waaw, dee na lu ëpp ñaar, ah, dee na lu ëpp 10 at, waaye ruuxu bi moo ngi traîner ci kaw suuf bëgg a lekk kii. Maanaam dee deewaale, maanaam damay dee ba pare reyaale. Loolu la bëgg, n'est-ce pas? Dee reyaale. Yow góor nga wala jigéen nga?
Jigéen.
Jigéen. Est-ce que yow sa mbokk yi bu ñu déggee ngay wax nii du leen yéem? Mais lii jamais vu, ah. Yàgg naa jàpp jinne, yàgg naa jàpp dëmm, waaye bii moom bu bees tàq la, bu bees tàq la. Mbokk yi, gis ngeen, moom dee na plus de 10 ans, waaye ruuxam bi moo ngi raasaatu pour lekk rek. Ca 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 te yaay ji nee na xale bi xamu ko.
Waaye bu yaay ji ëmbee
Xamu ko, xale bi xamu ko.
Dëmm. Mbokk yi, allo.
Waaw, papay papam da la wax.
Yow ban xeet nga? Ah?
Man xeet si.
Ban raas nga?
Séeréer.
Séeréer nga. Mbokk yi, yéeme na de, nee na séeréer la. C'est grave.
C'est gravement grave.
Dee na waaye jëmmam moo ngi traîner. Kon xam nga ne macha Allah, ñun dañuy wax ak ay ruuxu de. Xam nga nag jinne daanaka ruuxu la, jinne ruuxu la, dëmm yi tamit ruuxu la. Gis ngeen ruuxu bi moo ngi fonctionné waaye jëmm ji dee na.
Pour yéen, lan moo tax sëriñ yi doon wax ne xale bi dëmm la?
Waaw, lu tax sëriñ doon wax xale bi dëmm la? Parce que Ah, yow yaa tax.
Man maa tax. Waaye xale bi xamul dara.
Waaye xale bi xamul dara. Parce que nee na mus nañ jiim ne xale bi dëmm la. Lu tax ñu ne xale bi dëmm la?
Man mi.
Yow la. Lu tax ñu ne dëmm la?
Maa nekk si moom.
Yaa nekk ci moom. Mbaa formé woo ko?
Mënulu ma ko dara xale.
Ah?
Mënulu ma ko dara, su ma ko mënuloon dara nii kenn waxatu ko.
Boo ko mënuloon dara kenn waxatu ko. Léegi ñaata dëmm ñoo nekk ci moom?
Man nag sama njaboot, waaye nañ ko ba.
Yow ak sa njaboot, waaye di ngeen ko bàyyi. Ñaata sa njaboot ñoo ko topp?
Dinañ ko ba, dinañ ko ba.
Ah?
Dinañ ko ba.
Waxal ci kaw.
Yéen ñaata nit?
Télé bi nañ wàññi tuuti. Ah?
Parce que dawuñu sax.
Est-ce que dawuñu?
Daw nañ.
Mbokku julliti, mbokku taalibe yi, yéen a ngi seetaan TMS TV, ànd ak le grand khalife général des jinne Thierno Moule Sow, le roi médecine traditionnelle du monde, le king of the king, le roi Marissa, macha Allah, le bureau di dëmm. Dégg ngeen, nopp nopp dalooti na, dëmm bi dee na, waaye ruuxu baa ngi raasaatu lu mu lekk. Dëmm du mbokk de. Dëmm, man de duma xaritoog dëmm. Dëmm baaxul. Mbokk yi, gis ngeen, dee reyaale, maanaam day dee ba pare reyaale. Dëmm baaxul. Nee naa leen dëmm gën a bon jinne. Moom dëmm bi dee na ba pare, il est mourir maintenant, il doit tuer quelqu'un. C'est grave. Ñëwal français ak anglais mu leer. C'est grave.
Alors, chers internautes, chers téléspectateurs, nous venons donc De vivre une histoire incroyable sur la TMS TV.
Galle Thierno Moule. Ñoo ngi ci 4 heures du matin.
Il est exactement 4 heures du matin, donc 4 heures passées de quelques minutes, mais ici on est en train vraiment de vivre une situation incroyable, donc du jamais vu.
Moustapha dafa nelaw ba yeewu. Macha Allah. Fan yee yaa ma doon laaj affaire dëmm.
Donc, Toujours montré sur la TMS TV.
Dëmm baa ngi noonu.
Donc, quand Moustapha faisait son émission sur donc les sorciers, donc le dëmm, donc on n'avait pas donc encore vu ce genre de situation parce qu'il s'agit donc d'une sorcière qui est morte depuis plus de 10 ans, mais qui est en train de suivre donc cette demoiselle, une demoiselle donc qui était possédée par trois djinns, trois esprits qui ont été sortis donc dernièrement par le khalife général des djinns, par le maréchal. Là, c'est donc la sorcière qui parle en elle, donc qui l'a suivie depuis donc très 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 longtemps. Aujourd'hui, la fille a presque 30 ans, n'est-ce pas? Donc sa maman, quand elle était enceinte donc de 3 mois, la sorcière donc l'avait suivie moins de 3 mois. Vous voyez, c'est incroyable. Avant même que l'enfant soit né, donc les sorciers peuvent tout simplement le suivre et continuer donc tout simplement à essayer de tout faire pour donc la manger. Donc c'est du jamais vu. Maintenant, la sorcière a expliqué que c'est une situation qu'elle a voulu faire parce que c'était une sorte de revanche, comme on avait fait, donc le grand-père de cette fille avait tout fait pour que donc sa maman à elle, la sorcière, soit en train de parler de tout et de rien. Ce qu'on appelle jëfour en wolof, c'est quand tu commences à raconter des histoires, quand tu commences à raconter tout ce que tu as fait dans la vie, toutes les personnes que tu as mangées dans ta vie, c'est ce qu'on appelle jëfour. Donc c'est ce qui s'est passé. C'est pourquoi la sorcière donc l'a suivi tout simplement pour essayer donc de la manger. La sorcière qui explique que si elle parvenait à manger cette demoiselle, elle-même et sa famille seraient très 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 riches. Donc vous voyez une situation incroyable. So ladies and gents, dear followers of TMS TV, this lady you seeing in front of me is just accompanied with her mother.
And then she is right now just being possessed by a witch, and this witch who has been, you know, dead for some like more than 10 years now is still following this kind of, you know, lady, trying to eat her, because she is saying that if ever she happens to eat her, herself and her family would be so rich. But what is really incredible, what is really unbelievable in this very story is just this very witch is dead. She is really dead, but, you know, her soul is just, you know, following this kind of lady, trying just to make a kind of revenge, because the old father, I mean the grandfather of this very lady, did his best to make the mother of that witch to start talking, saying everything, saying what he did in her life. That's why, you know, when we say Jëfur in Wolof, it is when you say all the persons that you are eating or you have just eaten. That's why, you know, this very witch is trying to make a revenge and following still this very lady. And she has been following her since, you know, her mother was pregnant, some like just less than 3 months. You see, and it is really unbelievable what we're living here in TMS TV. It is some like, you know, 4 a.m. right now in the morning, but we're still here on TMS TV trying to do our best to work to help people, to help human beings. And you see then the king of the kings, or the king of all the kings, the Marshal, the Khalif General of the Jinn, you know, doing every kind of, you know, situation. He has just got out three jinns from this lady, but right now there is a witch trying then to be, you know, to be made out, to be taken out from the body of this very lady. You see, and I will just let him the floor and, you know, tell him to deal with, you know, or let him deal with his healing sessions, or maybe Mustafa will just try to add something because he was doing a kind of broadcast in, you know, in witches. But, you know, today we're having something incredible. We have never known that a witch would be die or would be dead and then still following, you know, a human being. Donc mbokk yi, mu nekk lu doy waar comme ni ma ko waxee ci français ak anglais. Donc mosuloo dégg, mosuloo gis dëmm boo xam ne dee na lu toll ak 10 at wala lu ko ëpp ba pare topp, continuer di topp nit. Donc xam ne loolu lu doy waar la, ruu bi topp di topp nit ba léegi.
Ba léegi.
Nee na forcé mu jéem ba lekk ko, mais mënalul dara xale bi. Moo tax mu des fi ba léegi. Léegi nag xam naa ne buñ ko génnee moom day dee continuer. Nee na ba mu deewee dee bu sedd lañ waroon xam ne deewul normalement. Donc mu topp yaay ji ñëwoon fanaan seen kër. Donc depuis moom mu xaw a donc ëmb am lor, donc wan na lor depuis ay moins de 3 mois la ko topp.
Waaw.
Ba léegi donc nee na mu ngi ci sukuraat. Mu nekk lu doy waar, Moustapha, affaire dëmm. Def naa dem ko def nga ci émission. Donc dëmm lu am la, lu réel la. Donc ñu bare duñ ko gëm, mais vraiment doy na waar.
Waaw, defe naa ni doy na waar comme niñ ko waxee Saliou ak sëriñ bi ni mu ko waxee. Defe naa ni dëmm nekk na lu garaaw a garaaw a garaaw, parce que fan yii la passé def nañ ci émission bu am solo maag sëriñ bi. Tey nag moom damaa gën a yéemooti sax, parce que defe naa ni koo xam ni faatu nga lu mot 10 at ba léegi yaa ngi topp ndaw si, bàyyiwuloo ko. Rawatina nag bi nga xamee ni mi ngi ci biiru yaayam avant sax 3 mois ba léegi nanguwu koo bàyyi. Donc defe naa ni loolu nekk na lu garaaw a garaaw a garaaw, lu doy waar. Dëmm moom defe naa ni foo nattu caay-caayam rek doy na waar. Dëmm moom jarul xam, darul jarul jege. Kon ñu, waaw, kon ñu delloo kàddu gi sëriñ bi di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax.
Léegi yow xale bi lan ak lan nga ko yàqal?
Naan deret bi.
Ah.
Yow da ngay naan deretam rek. Depuis kañ yaa ngi naan deretam?
Yàgg na. Juddoo ba léegi.
Ah.
Mu juddoo ba léegi.
Ba mu juddoo ba léegi.
Tax mënu am yaram.
Mënul am yaram. Yaay naan deretam. Mbokk yi, dégg ngeen kon dëmm bi mooy.
Song ko ci gént.
Waaw.
Ba mu yeewu mel ni fit bi dañ ko jam.
Mbokk yi, dégg ngeen loolu. Dëmm bon na. Dee na léegi, ruuxam bi actuellement ni moo bëgg a lekk xale bi. Mbokk yi, kon gis ngeen, yéeme na. Bindkat yi bind leen, waxkat yi wax leen. Lii moom defe naa c'est la première fois histoire du Sénégal ma jàpp dëmm bi nga xamante ne dee na plus de 10 ans ci ginnaaw, Waaye ruuxam ba tey deewul, ruuxam a ngi fonctionné, bëgg a lekk xale bi rek. Léegi nag tey moom xam naa ne tey moom tey lay jeex tàkk. Mbokk yi, li yéeme na. Dëmm ngi noonu, dañoo am xam-xam yi bon, bari pexe. Xam ngeen ne lii yow nga dee, sa ruuxu deewul, sa ruuxu moo ngi topp nit ki bëgg ko lekk rek. Kon loolu yéeme na. Yow xanaa champion dëmm yi nga, kon ci champion yi nga bokk wala ah?
Ñeme li may def rek.
Ah?
Ñeme li may def rek.
Ñeme li ngay def rek.
Kese.
Mbokk yi, lii yéeme na de.
Kese.
Xanaa lii mooy mort vivant.
Maamam tëwoon ñu rek.
Xanaa lii mooy mort vivant.
Maamam tëwoon ñu rek.
Maamam tëwoon leen.
Famem kenn du feebar.
Kenn du feebar, kenn du dee. Ñi ay wala kaana lañu, kenn du feebar, kenn du dee. Yéen xanaa yéen doo leen dee yéen?
Mbokk, il faut ñuy lekk.
Foog ngeen di coob. Nee na ñoom foog ñu lekk. Xanaa mbaam amu fi, xanaa fas yi amuñu fi, xanaa mbaamu àll yeeg mbaamu sëf yi newuñu fi ak nag yi wala xar ak béy, ah? Xanaa jën yi nekkuñu fi. Yéen daal foog ngeen lekk nit daal.
Waaw, léegi lu tax yàpp nit moom moo leen neex yéen? Lan mooy seen problème? Amul ngeen dem lekk xar ak bëy ngeen noppal.
Lewet yooyu. Lewet yooyu.
Waaw, dafa lewet.
Nee na lewet yooyu.
Yàpp nit.
Ah?
Rek.
Dégguma.
Yàpp nit rek. Ak deret bi rek. Pouvoir bi di yokk.
Waaw, pouvoir bi di yokk.
Ah, wax naa leen ko, bu lekkee yàpp nit, naan deretu nit, seen pouvoir day yokk. Wax naa ko fi keroog, nee naa leen ñii bu ñu lekkee nit, bu ñu mënoon naaw 1 kilomètre, dinañ naaw 10 kilomètres. Di gis nga ñoom mbokk yi, defe naa ne dëmm bi dafa dee, waaye ruuxam bi moom mooy bëgg a lekk xale bi.
Yaa ngi mel ni ku jaaxle de.
Ah?
Xanaa dalaa jaaxal.
Man jaaxaluma de, ñii déglu kay laay waxal.
Ki dalaa jaaxal.
Mu ne daf maa jaaxal.
Yaa ngi nii de.
Yaa ngi nii. Mbokk yi, yéeme na. Léegi nag yéenay déglu loolu, noo commenté. Waaw, léegi yow pare nga pour génn ko, bàyyi ko tout tranquillement?
Damay dem.
Ah?
Damay dem, boobu léegi maa ngi sukuraat.
Boobu ba léegi yaa ngi sukuraat. Instant bi boo ko génnee da ngay dee jaxran wala yow fan lañ la suul?
Xamatuma sax suñu dëkk ba.
Seen dëkk.
Waaw, man foofu la.
Si kon mbokk yi, moo ngi noonu.
Man daal maa ngi nii.
Yaa ngi nii, mort vivant moo ngi noonu. Waaw, kon léegi kon ñu génne la ci xale bi. Ah, yow rek yaa nekk ci moom wala say mbokk, say njaboot ñoo ngeek moom?
Parce que daw ñu, daa mel daw nañ.
Xale bi jinne yi jeex na wala jeexul?
Jeex nañ.
Jeex nañ tàkk.
Waaw, bu beneen duggul kay jeex nañ.
Ah waaw, kon mbokk yi, dégg ngeen, génne nañ ci moom ñetti jinne. Léegi dëmm bi moo fi nekk, kon ñu fexe génnee ko. Boo leen gisee ngeen gis leen, gisaat leen, dafa boobu dafa fekk nañ dañoo bëri ay jinne. Parce que nag bu ñu bëree ay jinne, jinne bu yëngu ñu ñëw, jinne bu yëngu ñu ñëw. Liggéey bi dafa metti, te buñ la fayee benn yoon dootuñu fayaat. Kon nag liggéey bi dafa metti, lu ñu waay jox ñoom ñoo koy lekkaat, parce que bu ñu ñëwee kër gi dañuy añ, dañuy reer. Waaw, ndox mi normal yépp free. Kon nag lu ñu fi waay jox rek, xamal ne yaa ngi lekkaat li ñu joxoon. Kon nag liggéey bi dafa metti, dañ ciy jaamu suñu borom rek, waaye nag fayuñu, parce que ku fi ñëw vraiment boo yoree benn jinne sax mu tane, mais ñii ci bëri duñu yor benn jinne, ay jinne yu bëri la ñu yor. Bu daanu rek nga wax ak jinne bi fexe génne, te jinne boobu tamit da nga kaa war a dundal, da nga ko war a defal ay affaire. Kon nag moo ngi noonu, ñoo ngi ànd ak yéen TMS TV, le khalife général des jinne Thierno Moule Sow, le king of the king, le roi médecine traditionnelle du monde. Ah waaw, ne instant bi ñoo ngi ci 4 heures 56 minutes.
Loolu dafa baax aussi ngeen xam ko. Ñoo ngi ci 4 heures 56 minutes. Waaw, lii baax na nit ñi xam tout le temps sëriñ bi heure bu muy tollool, heure bu mu nekk di liggéey nangam nangam, parce que boo leen seetaanee vidéo yi doo leen mun a xam, mais buñ leen joxee heure di ngeen xam ne kat sëriñ bi ndekete fanaan na, mu ngi liggéey ba heure bi. Loolu it day baax nit ñi xam ko. Waaw, léegi kon nag kii kay jarul tuubal, kii kay na génn rek gannaaw dafa dee ba pare wala ah.
Tuubal ma rek, xëy na mu tane.
Mu tuubal la. Allo, kon waxal ashhadu an la ruuxu de laay tuubal ni. Mbokk yi, jëmm bi moo ngi sa armeer ya, léegi ruuxu bi moo fi des. Kon waxal ashhadu an laa ilaha illallah. Mbokk yi, jamais vu tuubal bay tuubal ay ruuxu, tuubal bay tuubal ay ruuxu dëmm. Kon nag xam ngeen ne fii la de mbir mi. Waaw, kon waxal ashhadu an laa ilaha illallah.
Ashhadu an laa ilaha illallah.
Wa ashhadu anna muhammadan rasulullah.
Wa ashhadu anna muhammadan rasulullah.
Abduhu wa rasuluhu.
Abduhu wa rasuluhu.
Bés ni ki tey.
Bés ni ki tey.
Tuub naa.
Tuub naa.
Dugg naa ci lislaam.
Dugg naa ci lislaam.
Donte jullit nga, waaye dañ laa gën a yeesalaat rek, macha Allah. Kon nag dañoo bëgg nga génn ci xale bi yoog sa njaboot, nga delluwaat ci armeer ya, nga continuer sa sukuraat ca biir armeer ya, mais nga génn doomu jàmbur bi, nga may ko happiness, mu am free ak jàmm. Kon yaltu, yaltu dëmm, yaltu sorcier, soor, yaltu dëmm, ñanne, yaltu bois, yaltu dëmm. Dëmm nuñ ko waxee ci séeréer? Ah, onak, onak. Kon yaltu onak, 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 jinna yaltu onak dëmm. Onak nag, onak sutwe, onak sutwe, onak sutwe, onak sutwe, onak sutwe, onak, onak sutwe, onak sutwe, onak sutwe, yaltu dëmm, onak sutwe, soor, yaltu sorcier, soor, onak sutwe, yaltu jinna, yaltu dëmm, yaltu. Mbokk yi, dëmm baa ngi génn, onak sutwi, dëmm baa ngi génn, yaltu onak sutwi, yaltu, yaltu. Dëmm baa ngi génn, dëmm bu dee woon plus de 10 ans mu ngi génn ci xale bu jigéen bi, ruuxu baa ngi génn, dëmm yaltu, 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 yaltu. Mbokk yi, xam ngeen ne lii du caaxaan, lii dafa metti. Waaw, dafa metti. Onak sutwi, yaltu, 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 dëmm, yaltu. Dëmm baa ngi génn. Dëmm bi nag bu génnee, ruuxu bi bu génnee day dem dellu sukuraat, day continuer fe. Nee na bu génnee rek day dee. Waaw mbokk yi, kon gis ngeen loolu, lii lu yéeme la. Defe naa ne nag ndeysaan, yéen ñii seetaan TMS TV, war ngeen sant TMS TV bu baax, war ngeen sant Thierno Moule Sow, war ngeen sant équipe bu Thierno Moule, ndax nag liggéey bi kat, jël ko, jël ko, jël leen ko. On nag surtout wi génn na. On nag surtout wi yaltu, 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 yaltu. On nag surtout wi yaltu, yaltu, yaltu. Onak sutuwi yaltu, yaltu, yaltu. Ñu ngi nuyu association Thierno Moule Sow famille Daarullahi, di jiital nuyu bi Ousmane Samsi Samarousi, tonton Sow, Cheikh Oumar Gallo Sow, macha Allah. Moom nee na sama benn taalibe kati bari nee na xam na leen, xaw ma, nee na xam na leen. Waaw, France la ne, nee na xam na ñii, nee na xaw ma famille bari bari yi, xaw ma lan. Foo leen dëkk, amoo lan?
Waaw, Famille bari bari.
Doomi kii tonto bari la xam. Waaw.
Su ma benn taalibe bu nekk France, Kati Bari.
Kon xam naa doomi tonto bari bi la.
Waaw, Kati Bari mooy France. Nee na xale yi xamuñu ko, mais yéen war ngeen ko Mu ne gis na leen.
xam. Xam nañu, waaw. Wax na dëgg.
Waaw. Gis na leen fii. Waaw, moo ngi France, sama taalibe la, Kati Bari. Waaw, gis nga Kati, gis nga ki déjà génne nañ ñetti jinne, bii dëmm la. Waaw, macha Allah, taalibe yi dañuy suivre. Ousmane guddi gi day taal teleem di suivre TMS TV. Gis ngeen TMS TV, taalibe yi dañ koy consommer bu baax a baax. Waaw, ndeysaan, gis ngeen TMS, da ngay nekk Europe gis sa mbokk fii, gis sa dëkkandoo. Waaw. Gis ngeen ko. Usine. Kii moom xam naa ne war ngeen ko wax mu ñëw fi une semaine nettoyer kër gi yëpp, fobeere bale. Waaw, sonal nga ñu trop. Fobeere bale. Ba pare bàcc yére yëpp nag. Mbokk yi, gis ngeen liggéey bi nu mu méttee. Moom sax day sonn, day ruus parce que liggéey bi dafa metti. Ah, dañoo bëri ay jinne nag. Waaw, ñu bëri ay jinne. Moom déjà génne nañ ñetti jinne ak benn dëmm. Waaw, gis ngeen ko. Waaw, da ngeen di dajale kër gi, yére bu fi tilim mu ñëw fóot ko yëpp. Waaw, yooyu am na solo parce que vraiment ñoo ngi ci 5h03. Gis ngeen ko, ñu ngi fii ci 5h03 déjà. Gis ngeen loolu, liggéey bi dafa metti. Léegi nag suba gi boo leen ma woowee jotoo leen ma, ngeen xam ne damay dallu, parce que bu ma fi génnee ay 7 heures, parfois 8 heures du matin, bu ma eggee damay ndekki sax du ma ko mën. Madame daf may defaral ndekki, fekk instant boobu man du ma gis ndekki, tëdd dallu rek laay gis. Moo tax parfois le matin boo leen insister jotoo leen ma rek, ngeen xam ne sëriñ bi dafa guddee wàcc, te bu guddee te dafa fanaan, te bu fanaanee doo leen ko mën a jot le matin. Waaw, kon nag ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di jéggalu nag ñi may woote duñ ma jot. Am na ñi nga xamante ne woo nañ ma 2 ans, ñii 3 ans, ñii 4 ans, ñii 5 ans. Maa ngi jéggalu, liggéey bi moo ni mel, maanaam dañoo chargé wu, ñi ñi woo dañoo bari. Waaye képp ku ma ci jotul na comprendre ne xam ne sëriñ bi moom ci boppam talul boppam sax, talul boppam, moo ngi jël léppam def ko ci doomu aadama yi. Amul vie de famille. Su ma jabar même bu feebaree, ndeysaan, fa laa koy bàyyi ñëw ngir doomu aadama yi. Kon gis ngeen ne liggéey bi dafa metti, lépp nag dañ ci jaamu suñu borom. Waaw, même bu ñu feebaree sax ñun dañuy ñëw liggéey. Ñii ñi duñu ko xam, parfois ñu fatigue, parfois ma am tooy, am fatigue, wala nga toog ba sa ndigg di metti, waaye da ngay soox ñëw liggéey ngir askan bi, parce que ay nit lañu rek kat yi aussi. Parfois yaram bi day, da ngay am ay tooy, ay fatiguement, mënu ci ñàkk, waaye da ngay forcer ñëw liggéey ngir dimbali askan bi. Bu doon xaalis kese doo ñëw, parce que alhamdulilah, ñoo ngi sant Yàlla, mais da ngay xam ne nit ñi dañ laa yaakaar aussi, jóge fu ne ñëw fajaru ñëw sa kër. Moo tax da ngay forcer rek ñëw dimbali nit ñi, ñu xam ne macha Allah. Waaye nag ñoo ngi bon santé, macha Allah. Waaye xam nga booy accéléré moom, bu yàggee yaram bi tooy, macha Allah. Kon nag liggéey baa ngi noonu, vraiment ñoo ngi dimbali askan bi, di jàppale nit ñi ci li ñu mën. Defe naa ne ñi ñaa ngi kontaan di bég, nit ñi fu ne lañ may woowee di ma ñaanal, di kontaan ci man. Maa ngi leen di ñaanal yéen ñëpp, parce que lii dañ koy def rek pour dimbali leen, pour yee leen. Defe naa ne c'est la première fois histoire du Sénégal sëriñ di faj di filmer, macha Allah. Kon nag lii defe naa ne macha Allah ñi ñi kontaan nañ ci. Tey xam nañ secret jinne, xam nañ secret dëmm, xam nañ lépp. Tey nit ñi dañ may woo di ma gërëm. Parfois nit daf may woo rek jooy, ma ne ko lan la, dama laa bëgg Thierno, ndax yow yee nga ma, dimbali nga ma, xettali nga ma. Def naa ñetti Thierno Moule Sow, li ma bëgg am naa ko. Jënd naa t-shirt, macha Allah, am naa li ma bëgg. Jënd naa cuuraay volcan joni joni, am naa li ma bëgg. Kon maa ngi sant Yàlla, seetaan naa vidéo yi, kontaan naa, mais loolu sant suñu borom la. Te ñetti Thierno Moule Sow yi dama ci fanaan di ñaan suñu borom, jënd sama nag, ñaan ci tur boobu ne yàlla na Yàlla barkeel tur boobu ba képp ku ma ci woo, Yàlla na Yàlla faj aajo, ma jël ko tasaare ko mbokku jullit yi. Loolu képp ku ci jëriñu rek, macha Allah, gis ci boppam ciyaaba boobu, macha Allah, Yàlla dana ma ko fay.
Lan moo lay metti?
Fi muy jam sama xol bi.
Waaw, xam nga nag dëmm bi dafa nekkoon ci moom. Waaw, bu génnee rek foog am ay.
Nga ne dafa yàgg.
Daa yàgg kay.
Noo xamee ni daa yàgg?
Moom moo ko wax boobu amaguma sax 3 mois ci kii bi, ci ëmb bi.
Macha Allah, loolu dina sedd. Dina sedd, xam.
Loolu lan nga ñu mën a wax ci lii ginnaaw bi lii yëpp amee?
Man de damaa
génne ñetti ginnaaw, génne dëmm ci moom.
Jaaxle bu tey bi, man bu tey bi moom daf maa dépassé tey bi moom.
Mais depuis ngay ñëw fii boobu ba léegi ba tey nii, lan nga ñu mën a expliquer un peu rek?
Ma ñëw fii ba léegi kay moom jàmm rek laa fi gis ak salaam, kontaan, ndax li mu ma ko teeloon a xam xanaa kay sax bu nii sax pare na li ñu daj ci hôpital ak kii ak sëriñ yi.
Am na sër.
Suñ ko teeloon a xam. Maam Jaara.
Anamu?
Mu nga fa.
Mais moom dara jotu ko?
Déedéet, dara jot. Tey daa waroon jàngi, moo tax ñëwul.
Ah, d'accord.
Thierno kay xanaa dañ koy ñaanal rek gudd fan ak wér rek. Di ko ñaanal yàlla na fi yàgg rek, moo xam li mu bëgg yal na ko ko Yàlla defal. Njaboot yi moom kontaan nañ trop ci moom, vraiment kontaan nañ trop, ndax am sa doom boo ba mu juddoo ba léegi ngay daw di dem di ñëw di dem di ñëw te dara. Waaw, dara dara dara, gisoo dara, gisoo dara. Bu tànnee ba ñu foog ne noonu rek mu commencé waat. Bu Yàlla defee nga dem ba mu tasal la koo xamante ne mën na koo dindi li nekk ci moom, nga war ko, danga koy sant rek, gërëm ko bu baax te di ko ñaanal gudd fan ak wér rek. Moo xam amu siis waa moo xam li mu bëgg yal na ko ko Yàlla defal. Yàlla bàyyi ko fi bu ci kanamu njabootam yëpp, barkeel njabootam ci barke Seydina Mohamed. Kontaan nañ trop, kontaan nañ moom, vraiment kontaan nañ ci moom.
O fogole séeréer maxey simnang.
In way njaɓang, in way ndoonang, in way njaɓang axa. Thierno moom ka i ngeɗanan rek, ten andu ke ta bugna ten fo ɓaslum, yasam roog a fi'an o ten rek. Waaw, i ngidmaan a paax wax deg, yaam oxey damta ɓasil we a paax a paax, oxey damta ɓasil we, yaam o gara o ɓeef a jir mu refna o ret maaga fo ten to ga'iro dara ka tane'na no ten, ndax a tane'anga bo o fooge wo ref taaga te ɓaato jiratin. O retanga bo roog a fokatong fo oxa faƴanonga ten, ko warno gidim a paax, sant in. In way ngeɗanan rek, ten andu ke te bugna, yasam roog a fi'an no ten, a xaƴin meen paam ɓaslum bo miñu miñu miñu. Ten in way ngeɗanan o ten.
Defe naa ni loolu am na solo mu ko doon wax ci séeréer. Kon nga gis ni TMS dañuy wax français, dañuy wax olof, dañuy wax séeréer, dañuy wax anglais, Saliou.
Waaw, ma ne dogguma la, continuer. Jinne boobu fattoon ko, ajoon nooy bi, loolu boobu la dañ wala?
Bi ajoon sama, waaw, boobu léegi moom.
Laaj ko loolu foog ngeen laaj ko.
Waaw, question bi defe naa sëñ bi posé na ko de.
Waaw, mooy nooy bi. Am na benn jinne bu mu fi indi woon.
Waaw.
Dafa ajoon nooy bi.
Waaw.
Ba ma wax ne jinne bi na aji nooy bi, yaa ngi fàtte?
Waaw.
Waaw, loolu lañ lay laaj.
Teg nañ ko tey fii sax, seetaan naa ko. Waaye keroog kay bi nga ko waxee nu dindi ko ba léegi moom kii na, normal na.
Loolu foog mu leeral ñi.
Deñ na, waa, deñ na.
Ah, loolu deñ na.
Deñ na de, waaye sonnoon naa keroog de, tiitoon naa tamit sax de.
Ah, keroog kay sonnoon na ba nga solee yére bu bulo bi xaw ma.
Yàggoon naa ci balcon bi wër jaabante fii yëpp naan sama nooy bi sama pour man tension la ak lu nekk, ndekete moom moo ko téye. Tension bi sama pour man sama tension laa foogoon ne moom la.
Léegi moom Moustapha Laaj ko ba xam gaay yi di wax jinne am na wala amul.
Ndekete moom moo ko téye.
Wala ñii di ne dëmm amul, wala ñii naan ay tirkaas la, wala ñii naan Thierno day fay nit ñi ak yooyu. Moom en tant que mère de famille, indi doomam fii, gars yi yàgg nañ ko gis, di ko gis ci vidéo yi. Moom lan lay wax ci loolu? Te en même temps jëkkëram nekk professeur tamit. Defe naa ne ñooñu bu dee complication ci yii ñoom ñoo ko war a gën a mën a compliquer, te jëkkëram noonu la nangoo li may def, xam li may def. Léegi moom lan la xam ci loolu? C'est important.
Defe naa question bi sëñ bi posé question bu ama am solo la. Léegi yow lan nga ñu mën a wax ci loolu?
Ah, dal question boobu jàppatuma ko de. Waaw, moom sama borom kër moom dafa gëm Thierno moom.
Parce que day am ñuy wax ni jinne amul. Te ku xam jinne xam ni mi ngi ci alxuraan. Muy sóoratul jinne. Jinne yi dañ daan dem ba ci kaw asamaan bi di déglu Yàlla suñu borom, di déglu malaaka yi. Dëmm aussi am na ñuy wax am na, am na ñu ko gëmul, mais tant que jàppaloo doo ko gëm.
Man de gëm naa ko, te su ma ko gëmul woon ne fi mu nekk nii war naa ko gëm bu baax a baax. Gëm naa ko ndax maa ngi fàttaliku ko am na un jour ñu dem ci benn clinique faju ji, docteur bi xool na ba sonn gisul dara ci moom. Mu toog comme ni mu toogee nii di woñaaru di def ay geste façon bu nekk mu di ko def. Xaw ma naka lay def ak moom, ma toog di jooy jooyo jooy jooy ba sonn, ne ko jógal ñu jéem a génn jël oto dem ñibbi. Da ngay gis daal muy def ay yoo xamante ne di nga ko yóbbu hôpital, yóbbu fu nekk, te buñ demee duñu gis dara.
Nga jaaxle nag, dangay jaaxle ci sa bopp, doo xam noo defati, ndax dangay xalaat ne lii xanaa bu fekkoon ne xaalis rek la pour ñu faj ko, suñu borom may na la loo xam ne di nga ko mën a joxe, di nga mën a fay ñu faj ko. Mais dangay joxe te doo gis dara, doo ci gis benn résultat, ndax toujours benn tan, ndax toujours muy gën a sonn rek, muy gën a sonn. Bu ko defee da ngay obligé toog jàkkaarloo moom di jooy rek, doo xam sax noo def, doo xam noo def. Xam nga ne boo demee nag boo yàlla tasal la ku koy faj moom, boo ne jinne amul ba dëmm, da ngay wax lu la neex rek. Boobu da laa jàppul mbaa mu jàpp sa mbokk.
Daal kontaan naa na calelu.
Macha Allah, torop sax.
Saliou, am na lu mu wax aussi lu am solo, lu jara commenter un peu.
Waaw.
Mooy bëri na ñu mel ni moom dañuy dem ci hôpitaux yi, médecins yi di leen xool, du ñu gis dara, fekk jinne la wala dëmm. Kon defe naa ni loolu c'est important ñu préciser ko. Ñu baree bari ñi ngi dem ci hôpitaux yi ba finalement sax dañ ciy ñàkk seen bakkan, alors que bu ñuy xam ni dëmm la wala jinne, fekk loolu li ñuy wax ci tubaab c'est trop tard. Donc defe naa loolu aussi askan bi war nañ ci di bàyyi xel. Lii defe naa ni lu garaaw a garaaw la. Man nga dem ci hôpitaux yi ñuy xool du ñu gis dara, fekk mu nekk dëmm wala jinne. Donc loolu leer na ci la TMS TV. Te ki ngeen gis nii mooy yaayam, wax na ay kàddu yoo xam ni yu ama ama amam solo la. Kon gis nga jinne lu garaaw la, mais dëmm également lu garaaw la. Te ci émission yi ñuy def sax maak sëriñ bi, defe naa ni sëriñ bi daf ci ñëw souvent ci lu yaatoo yaatu, ci lu leer a leer. Donc bu ngeen di seetaan TMS TV, defe naa lu baree bari di ngeen ci comprendre ci jëm ci affaire dëmm.
Su ko arrivé woon sax da ngay dégg léeg-léeg mu naan: "Du ngeen ma def lu ma naqari ndax ma jooy ba sama xol bi di tàng dëñ, def leen ma lu ma naqari ndax ma jooy." Ma ne ko: "Waaye boobu naka lañ la mën a defee la naqari?" Da affaire bi da ko doon sonnal, sonnal ko, sonnal ko ba nga xam ne daal façon bu nekk dina ko def. Léeg-léeg dafay mer, léeg-léeg muy jooy, ñi ñaan yaatuwul ak bëggul ay nit, lu nekk dañ ko ko doon wax. Ndax affaire bi ko sonnaloon noonu, du wax, du def dara, day tëdd ci néegam rek di noppi. Bu ko defee nag nit ñi foog ne dafa kiiwul daal, dafa ubbeekuwul. Waaw, bala mu ne: "Def leen ma lu ma naqari ndax ma jooy, ndax sama xol bi ni muy tàngee nii deñ." Xam nga ne loolu, xam nga ne du neen. Waaw, du neen, xam nga loolu du neen, du neen. Du neen.
Leeral boobu am na solo, Saliou.
Rajo amul dara, scanner, rajo yëpp def na ko, waaye gisuñu dara daal, gisuñu dara.
Xar o leya fogole seereer we andoona yee nane yo wolof, français, anglais, xar o leya den na kene pour da anda andoona yee jega genre jir kene da waago gar meen?
I oxu jeg na daal, oxu ga'oona o ɓeef a jir jir lene, o ɓisin hôpital, ɓis mu refeena to ga'iro teen dara, jeemi gar mene. O gar mene o faƴanel o ten na jam soom, o ɓeef a wod na jam, a daku na te nan ina. I ten moƴu. I ga'aam meen o njiriñ de, ga'anum meen de, ga'anum meen to andaam yaal mbine soom ga'aan meen.
Joko njal.
Kay, jërëjëf.
Na nga def soxna si, fàttali ñu tur beeg sant bi.
Aïssatou Ndiaye.
Aïssatou Ndiaye. Aïssatou, lan ngay sentir sa yaram instant?
Tànk yi dañuy lox, biir bi day jam tamit ak fii.
Tànk yi day lox, biir bi aussi day jam. D'accord. Alors mais sa bopp mettiwul?
Mettiwul de.
Ok, lan nga xalaat ci sa yaay li mu wax ak li ngay gis fii? Yow boo demee buñ la fajee ba nga wér, di ngay seetaanaat vidéo yi, n'est-ce pas?
Waaw, man vidéo yi dama koy seetaan. Vidéo yi man maa dugal sax sama yaay ci mu koy seetaan. Chaque fois bu ma xëyee dama daan kii, balaa maa def dara moom laay njëkk a kii, moom laay njëkk a seetaan. Léegi bu ma ñëwee may wan sama yaay di karakonte naan ko: "Xoolal, xoolal jinne bi li mu wax wala dëmm bi li mu wax." Ba après sax sama bopp bi da daan métti, dama daan feebar.
Boo ko doon seetaan.
Parce que ba mu kii woon naan ma tey ngaa bàyyi kii vidéo yi ngay seetaan, comme boo seetaanee nga feebar. Léegi après dem ba waa kër gi yëpp commencé ñoom tamit di ko seetaan.
Kon daal yaa leen ci dugal. Ok, yow lan ngay wax par rapport ak liggéeyu xalif bi?
Man am na rakam boo xam ne sax fii la def fond d'écran.
Mu ne?
Ma ne lan ngay wax ci liggéeyu xalif bi, par exemple ni ngay gis muy def, même bu dul yow sax ñi ngay gis muy defal ñeneen ñi, lan ngay wax ci loolu?
Ah, liggéey bi rafet na de, ndaxte tamit yàgg nañ di dem ci sëriñ ñu naan la dina baax, dina baax. Man maay demal ba xamal sama bopp ni du baax, damay jékki saay rek arrêté, dootuma fa demati.
Sa yaay wax na ko, nee na dem ngeen hôpital hôpital, mais des fois dañ lay def scanner mais duñu gis dara.
Lépp def nañ ko kay, mais gisuñu dara, waaw.
Léegi boo ñëwee fii yow, depuis nga commencé ñëw fii, yaa ngi gis sa tan ci sa yaram?
Waaw, maa ngi koy gis moom, wax dëgg maa ngi koy gis moom.
Lan la ñuy conseillé moom?
Lan waaw.
Lan ngay conseillé waa TMS TV ak liggéey bi ci kër Ak ñi ñuy seetaan.
ak ñiy seetaan. ba xam Jinne am na.
Waaw, loo leen di
weddi affaire daa ak yooyu.
Jinne am na de.
Waaw, moom mii jinne dugg. Lan lay mën a wax ñi ñi baaxee ñi ñi bu jinne?
Lan nga leen di wax?
Ak dëmm, jinne ak dëmm.
Ñu ko
Comme ñaar yëpp jot nañ la dugg peut-être même bu dee.
Am nañ ndax boo nekkee ak ñoom depuis xale presque ñu yàq sa lépp. Kon am nañ de.
Lan ngay wax ñi nga xam ne gëmuñu ko, loo leen di wax yow, loo leen di conseillé?
Ah, ñoo ngi ci erreur de. Parce que boo demee hôpital, demaat hôpital, gisoo dara. Demal nga seeti leneen moo gën, waaw.
Donc daal yow daal da nga leen doon xelal ñu seeti feneen, bañ a topp hôpital yi yooyu, xam ne du feebar yëpp la hôpital daal di gis.
Waaw.
Parce que yow loolu dal na la, dem ngeen ba sonn, mais am na yoo xam ne hôpital du ko mën a gis.
Waaw, dëgg la.
Fajum donc wolof moo ko mën a def.
Conseil bi kay mooy mu ku mu dal mu ñëw fii. Boo ñëwee fii, mbir mi dina saafaraw.
Waaw.
Parce que ñu bëree bëri ñu ngi dem ci hôpitaux yi. Ñu bëree bëri ñu ngi dem ci sëriñ ñi di ñàkk lu nekk lu ne te affaire bi mënul saafaraw. Mais fii boo fi ñëwee, mbir mi day saafaraw. Loolu c'est important, Saliou, mu préciser ko.
Waaw, dëgg la kay, ndax wër nañ ay sëriñ yu bari avant ñoo ñëw fii.
Waaw, dem ngeen ci sëriñ yu bari.
Waaw, mais nag boobu dañ kaa xamutoon.
Yow yàgg nga di seetaan vidéo Thierno Moule Sow.
Yëm laa njëkk a gis mooy poster 21 septembre boobu, mais defuma ci woon sa attention, si oto laa nekkoon. Waaw kay, defuma ci woon sa attention. Benn jour daal laa xëy xëy rek di kii ci YouTube bi, gis ko, ma commencé nag saa bu ma xëyee balaa ma wàcc lal bi ma seetaan benn vidéo. Su ma comme ni bu ma demul école, bu ma liggéeyiwut, su ma kiiwee, su ma toogee par exemple wala ma liggéey li may liggéey pare, damay toog ma seetaanaat. Léegi bu ma kii nag, au fur et à mesure ma leen di raconter, ñoom tamit ñu commencé di ko seetaan.
Dem nga ci sëriñ bu nekk, mosu leen gis dara, mais ngeen ñëw fii, macha Allah, donc yàlla, donc voilà.
Moo.
Donc yàlla saafara seen donc tawat. Donc xam nga ne kon macha Allah, donc c'est le maréchal qui est là.
Wax dëgg.
Yëngu bu mu yëngu fii, daanu ñu fi daanu, est-ce que mos na ko def feneen?
Déedéet, musuma ko daanu fenn.
Mosoo daanu feneen.
Loolu bu amul.
Musuma daanu fenn.
Wér mënu fa am. Maanaam lu jinne manifesto ak dëmm yi, est-ce que mos nañ dem kër sëriñ mu manifesté woo noonu foofu? Loolu
Est-ce que loolu mos na am?
Non, musul am. Te lu si bëri sax kii lañ daan wax rek, nitu guddi rek lañ daan wax.
Te yow sax dañ la daan tam.
Waaw, yaayam waxoon na ko.
Sëriñ boobu dañ war a ut yat. Dégg ngeen, moom ci boppam dañ ko doon tam. Léegi nag looy wax ci sëriñ yi ñeme yàlla yi di tam ay nit, na wax foofu. Ah, moom ci boppam dañ ko tamoon kat, na wax.
Xanaa ñu seetaat yàlla rek, am ne àdduna moom amul solo. Nit moom looy def te dëgguwoo ci moom, yàgg yàgg yaakaar naa mu feeñ.
Xoolaat bu baax li ñuy wax quoi.
Waaw, loolu.
Parce que yow comme dëmm bi moo làqatu woon ci jinne yi, donc gis nga ko, dëmm bi lu mu wax nee na donc vraiment dugg na sa yaay depuis longtemps, topp la. Dee na bu yàgg, depuis plus de 10 ans. Donc dëmm bi moo doon tax yow boo demee ci sëriñ yi donc ñu lay tam. Xam nga loolu doy na waar.
Doy na waar kay.
Wax na ko sax, nee na man maa doon tax ñu koy tam.
Te man ba mu ñëwee fi laaj ko est-ce que tam naa ko man.
Est-ce que yow bi nga ñëwee fii tam nañ la?
Déedéet.
Kenn tamu la, dañuy xool rek feebar bi, fexe nuñ koy saafara.
Waaw, dëgg la.
Donc looy wax ci Thierno Moule Sow?
Ah, nag di ko ñaanal rek gudd fan ak wér-gu-yaram, moo xam daal li mu bëgg ci xolam yàlla na ko yàlla defal, waaw.
Léegi lan ngay wax ci ñi nga xamante ni dañu naan sëriñ bi day fay ay nit pour ñu tam, ndax yow?
Ok, façon bu ne dégg nañ ko. E day fay nit ñi pour ñu daanoog, e day yónni jinne yeeg. Balaa ngaa ñëw kay façon bu ne dinañ ko wax pour décourager la. E day yónni kii ak boo fa jógee beneen feebar ngay am ak lu nekk dañ koy wax.
Tàkk de.
Sénégal noonu la.
Te tey la nit ñi gën a mën a ñëw. Instant bi ñoo ngi ci ban heure? Mbokk yi, amul instant bi benn kër sëriñ bi ngay fekk muy liggéey heure bi.
Ba 5 heures, 6 heures du matin.
Waaw, heure bii nii ñoom ñëpp fàtte nañ seeni bor. Kon nag lu ne fàng kenn du ko jeex. Gars yi dañuy yàq rek, affaire yi di gën a baax rek. Calculer lu ne yàq wax nañ ma ko ci internet bi, waaye tey laa gën a tàq parce que nag yàlla ku mu samp Waaw, dañuy jaxase xel nit ñi, nit ñi di gën a ñëw rek. Seetloo leen loolu, dañuy gën a yàq rek, affaire yi di gën a tax.
Parce que tant que yaa ngi fi, ñoom seen affaire du dox.
Waaw, moo ngi mel ni safara. Xam nga safara, safara bu tàqee, du da ngay ñëw rek am loo ci sotti mu fay, déedéet. Même boo ci sottee ndox sax day gën a tàq, wala xamoo loolu? Safara bu tàqee dëgg, boo ci sottee ndox day gën a tàq.
Mooy taal bu Yàlla taal rek.
Waaw, mooy taal bu Yàlla taal ci digg géej.
Maanaam ci sotti ndox. Waaw. Day gën a tàkk rek.
Sànni ci matt moo gën.
Fay ko.
Gars yi lu ne lañ wax, mais teewul ñi ñaa ngi gën a ñëw rek. Maa ngi gën a wane samay preuve rek. Ah waaw, loolu la nag, mais c'est normal. Sénégal moo ni mel daal, du ñu bëgg ku dem, du ñu bëgg nga dem. Tey ñi ma roofoon galgal yëpp daanu nañ, ñi ma galgaloon ñëpp daanu nañ. Xalangu, ñii dañoo xalangu, ñii dañoo jaaxaan.
Ñi trois appuis.
Ñii kon nag macha Allah, lu yàgg dëgg la, lu dul dëgg du yàgg fen. Maanaam fan du yàgg, maanaam munoo topp di nax ay nit.
Ay ati
at, ay ati at, déedéet. At sax boo ko commencé nax ay nit, at laa la wax, ci at lay yem. Boo commencé nax ay nit di def lu dul dëgg, ci un an lay yem, ndax ku ñëw du dellu siwaat, te ku dem day yàq sa der. Man nag macha Allah, maa ngi faj ay nit, ñi ñaa ngi yabal ay nit di jóge ay Joal ak ay Amérique ak ay France ak ay al fu ne, partout dans le monde ñi ñaa ngi ñëw. Kon loolu sant Yàlla la rek. Macha Allah, gis ngeen ko, ñoo ngi nii ci instant bi nii, bërset na ba pare. Xam ngeen ne kon liggéey bi yombul, lu ñu waay jox, joxuñu dara. Waaw, parce que 5 heures 27 minutes. Defe naa ne lii leer na, kon sant Yàlla bu baax. Macha Allah, kon mun nañ ko libérer mu jóg. Mbokk yi, defe naa ne leer na. Dafa am loo bëggoon tënk.
Mbokku internautes yi, mbokku téléspectateurs yi, comme ni ko sëñ bi waxee, defe naa ne donc bu doon lu muy def leerul, doo gis nit ñi di fi ñëw chaque jour. Li ñuy wax ci wolof, lekkitu kese naxuli béy. Donc li muy des ba fa leer moo tax ñu koy filmer, moo tax di wane preuve am. Nit ñi ñu ngi continuer di ñëw, macha Allah, di ci gis résultat. Donc di ñaan mu gën a jëm kanam, donc Yàlla may ko gudd fan ak wér. Alors, chers internautes, chers téléspectateurs, vous avez suivi l'histoire, donc une histoire incroyable. Donc cette demoiselle qui est accompagnée par sa maman était possédée par trois djinns qui ont été sortis donc par le marabout, le maréchal, le khalife général des djinns, Thierno Moulay Sow. Mais il y avait une sorcière qui se cachait derrière ces djinns, et cette sorcière qu'on vient de sortir tout simplement, une sorcière qui est morte depuis plus de 10 ans, mais qui continue avec son âme de suivre cette demoiselle. Une histoire incroyable qu'on vient de vivre sur la TMS TV. Mais le maréchal, grâce à son pouvoir, sa puissance, sa manière de faire et son art dans le métier, a réussi donc à sortir cette sorcière donc et à libérer la demoiselle une bonne fois pour toutes. Donc vous voyez, la demoiselle ressent maintenant des courbatures au niveau donc de son ventre et au niveau donc de sa poitrine. Elle a eu à fréquenté pas mal de médecins, pas mal donc de marabouts, mais elle n'a jamais eu de résultat. Son papa même, qui est un professeur d'université, vraiment a cru au marabout Thierno Moulay Sow et a eu gain de cause parce que le marabout vraiment a satisfait donc ses désirs, a vraiment délivré cette demoiselle du mal une bonne fois pour toutes. Ladies and gents, dear followers of TMS TV, that's what we're living here in the house of Thierno Moulay Sow, the Marshal, the king of all the kings. I say every time the king of all the kings because he's showing something that is really clear, something that is really, the very, very truth, what we're living here, because he's healing persons that are possessed by jinn, by jinns, by spirits, persons that are possessed by witches. What we're living here is really incredible, unbelievable. You can see this very lady accompanied with her mother, who has been possessed by some like three jinns, and those three jinns have been made out by the Marabout Thierno Moulay Sow, the Marshal. And right now we had a witch who was just hiding behind these kind of jinns, but the Marshal did his best to make him out or to make her out today, because that witch is a woman and she has been dead some like 10 years before, but she was still, with her soul following this lady, trying to eat her. But the Marshal, the king of all the kings, with his power, with his strength, with his knowledge, did his best to make her out or to make her out once for all. You see then what is happening here. It is incredible. So if you have this kind of disease, you better come here, not going to the hospital, because it is here with Thierno Moulay Sow that you can have only your result, and you can be really Satisfied. That's what is happening every time on TMS TV. TMS TV showing really what is hidden. So keep on following us, be with us, and you will always be satisfied.